Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi. Ginnaaw bi ñu leen di yoo dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour. Ñu dooree kook attaque bi amoon foofee ca diwaanu Daaru Ndooy, nekk ci commune bu Daaru Xuddoos. Foofu le nag ay bandi ñoom ñoo fa ñëw daal di rek attaqué benn ferme bu ñuy wax complexe agro touristique. Ci boobule jamono nag mi ngi nekkoon di taw taw yu metti. Yëf yi nag mi ngi am ci guddik dimanche jàpp lundi bi 2 heures jàpp 3 heures du matin di jot fi ci diwaanu Jogo. Ñoom ñooñee nag ay armes yu bëree bëri la ñu yoroon laata ñoo ñëw dekk dugg ci boobule auberge nga xamante ni ku ñuy wax Amal Sall, moom mi le ab ex fonctionnaire international la, moo ko moom. Dañu ko attaqué nag laata sax ñoo rek violenté kii di jabaram ba daal di koy sàkku. Ki nga xamante ne nag moom mooy Omar Bassène, moom mi le day liggéeyal ki ñuy wax Amal Sall. Moom mee nag ba mu déggee bruit yi dafa daal di génn ci néegam ngir xool lan moo xew, waaye nag ci la jàkkaarloog ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy samba boy yi. Ñoom dañu ko tiiree benn bal ci biir bi. Ci noonee ci da ñàkkee bakkanam ci saa si. Ab néewam sax nag ñu ngi ko yóbbu woon foofee ca hôpital Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane ngir defal ko rek autopsie. Enquête bi nag jamono ji ba ko gendarmerie ubbee, ginnaaw loolu personnelu complexe boobee yëpp daal dinañ leen auditionné. Ci biir loolee nag ci la leen comportement kenn ci ñoom jaaxal. Moom mi le ay atam mi ngi toll ci 17 ans. Dañu ko mujjee sax te en garde à vue ngir rek woyal boobule enquête. Ginnaaw bi ñu ko toggee lu yàgg yàgg ak i question, moom ci la confier ñi nga xamante ni ñoom ñooy gendarme yi kii di cerveau opération bi, maanaam chefu bandi yi. Moom moomee moo nekkoon ab tobam ci biir auberge bi, maanaam rek moom la daan laaj ay information, di ko wax bés bu borom auberge bi jógee États-Unis, moom mooy patron am, nga daal di may informé, daa am benn coup bu ma bëgg a def boo xamante ni nag dina ma rapporter xaalis bu bëree bëri. Su ko defee nag bis bu réussir, yow itam ma daal di la ciy jox sa wàll, mu nekk xaalis bu bëri. Ci noonee nag lañ ko toppee ba teg ko loxo, moom ak juróom-ñetti nit yoo xamante ni ñoom la àndaloon. Ca diwaanu Almadi nag, benn ressortissante ivoirienne buy wuyoo ci turu Alexia Kanté, moom ak borom këram, jamono ji sûreté urbaine bu Dakar daf leen teg loxo. Moom Alexia moomee nag daf doon bubboo ni ab chirurgienne la, te bokk na ci li nga xamante ni ci la doon yëngu mooy jigéen ñi bu ñu ñëwee mu defal leen ay injection ngir ñu yokk seen ginnaaw. Moom mi la sax nag li nga xamante ne moom mooy compte Snapchat am mi ngi ci doon exprimé wu, di kontaan nag, di wane ni stock bi mu indi woon yëpp jëlee ko ci réewam, lépp rek daf kaa épuisé ci benn temps bu gàtt, ndax jigéen ñi ni ñu ñëwee rek daal di koy wuy si. Si noonee nag ba doon wax sax ni dina dellusiwaat Dakar ci lu gaaw a gaaw, su ko defee mu continuer lii di business am bi. Yooyu la injection nag muy defal jigéen ñi, dafay wax ni en une semaine rek dafay yokk sa ginnaaw ba mu toll ni nga ko bëggee. Enquêteurs yi nag ñoom ba ñu remonté ci boobu la information, ci la ñu def benn descente ci benn hôtel boo xamante ni moom Alexia foofu rek la daal di nekkoon, waaye ci diggante bi dafa dellu woon foofee ca réewam ca Côte d'Ivoire. Bu ñu toogee ab diir nag ci lañ dellusiwaat fii ci diwaanu Dakar ngir yeggali seen boobule business nga xamante ne jot nañ cee lekk xaalis bu bëree bëri. Waaye nekkatee ca booba nag ñii di waa sûreté urbaine ñu ngi seeni tànk. Niki démb nag lañ leen jàpp, toppee leen flagrant délit. Police nag ay seringue yu bëree bëri ak ay produits sax yoo xamante ne dañ ko doon injecté jigéen ñi daal di nañ ko fay saisir. Jamono ji couple bi ñoom ñu ngi leen di toppee exercice illégal de médecine, rawatina sax nag ay opération chirurgie esthétique dëgg moom lañ doon def ci ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy jigéen ñi ñëwoon ngir ñu yokkal leen seeni ginnaaw. Journaliste bi di Pape Thioro Ndiaye moom nag ginnaaw bi mu génnee prison daal dina indi ay preuve ci li mu duppee complot boo xamante ne nag dañu ko jëloon daal di koy teg ci kawam. Moom nag ni ki dem ci émission bu ñuy wax Balance foofee ca Walfadjri, daal dina fay nag yaatal lu bëree bari ci li nga xamante ne mooy épisode boobu mu dund te jote woon ko nag soxna soosé ñuy wax Thioro, nga xamante ni daf kaa tuumaaloon dafa rek encaissé xaalisam lu toll ci 1 million, te wax ko ni rek dafa am ni mu ko mën a dimbalee ba mu génnee ab benn xaritam bu ñu teewoon prison. Moom Pape Ndiaye nag daal dinay dellu si bu baax a baax ci digganteem ak ndaw soosé. Lam ca xamle moo di moom Coro moomee nag daf doon génn ak moom, waaye ba mu demee ba takk jot takk ko, ci la mere ba futtu, daal di décidé wu ni dafay venger wu ak moom. Loolee waral sax mu ni ko xaalis bi ma la joxoon après la, maanaam dama la ko lebaloon, te jamono ji ginnaaw takkoo ma danga ma koy fay ba mu yegg benn par benn. Moom Pape Thioro Ndiaye nag ci biir loolee kii di waajuram bu jigéen daal dina koy sax defal surprise, ñëw ci plateau ba daal di témoigner ci moom.
Wax ni rek Pape Ndiaye mooy benn doom bi mu am, te da koy sant, di ko gërëm itam, di ko ñaanal. Rax si dolli ki nga xamante ne moom mooy soxnaam ak ay jegeñaaleem itam, ñoom ñëpp Pape Ndiaye daf leen a woo ci plateau bi ngir rek wax jàppale gi nga xamante ni jàppale nañ ko ginnaaw bi ko boobule jafe-jafe dalee ca prison ba. Jamono ji nag mu ngi dalal xelu ñi nga xamante ne ñoom ñooy Sénégalais yi, te wax ni rek nañu delluwaat ci liggéey bi, ndax lii ab ndogal la rek boo xamante ni dafa tegu woon ci kawam, muy benn complot bu ñu ko teg. Te jamono ji moom Pape Ndiaye nee na yaakaar na ne lépp fi mu ne nii daal dinay leer ni midi. Ca diwaanu Mbàkke nag, benn scène bu insolite moom moo fa am. Foofu le nag benn ferrailleur boo xamante ni dafa naanoon ba màndi moo doon jéem a sàkku rek benn soxna soo xamante ni sax mi ngi tëddoon ak borom këram. Yëf yi mi ngi xewee ci quartier bu ñuy wax Njaayeen. Moom soxna si nag mi ngi am 56 ans. Moom ferrailleur bi nag dafa ñëw daal di rek dugg seen biir kër bi ay 3 heures du matin di jot, ñu fekk leen sax moom ak borom këram ñu ngay nelaw bay xandoor. Ci naka noonee nag moom mi nga xamante ni ay atam mi ngi toll ci 21 ans, ci la yéeg ci kaw soxna si ngir daal di rek yegg ci kawam. Waaye moom mi leen nag dafa yuuxu ba daal di yee jëkkëram ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay doomam. Ginnaaw bi mu tiitee nag ci la daal di rek yëkkati ab tubayam laata moo daw. Bi ñu toogee ay waxtu tuuti nag ci kanam, moom ferrailleur bi dafa daal di rek dellu si jël si ay dàllam yi nga xamante ni ci tiitaange ka ba mu daw ca la ko fa bàyyee woon, ak benn barre de fer ak t-shirt ak benn bouteille whisky boo xamante ni commencé woon na koo naan ba mu xaaj. Si noonee nag la ñu ko tendre piège, ñi nga xamante ni ñoom ñooy doomu paa beeg mère bi daal di ko fay duma duma yu metti. Ki nga xamante ne nag moom mooy borom kër gi sax dafa mujjee rek intervenir, wax doom yi nañ ko bàyyi, ndax moom xam na bu baax a baax fi mu dëkk te soriwul dara ci koñ ba, xam na itam ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay waajuram. Ci loolee ci la demee nag déposer plainte ca commissariat urbain bu Mbacké. Moom ci lañ ko convoqué, daal di koy placé en garde à vue jëmale ci violation de domicile ak tentative de viol. Bi ñu yeggee nag di def déclaration, moom boroom kër gi di wuyoo ci turu Pa Seck mi ngi wax nag ni dafa tëddoon di nelaw ak soxnaam loolee ci guddik mardi jàpp mercredi gi bi 3 heures du matin di jot. Waaye li nga xamante ne moom mooy ay yuuxu soxnaam moom moo ko yee, ci la daal di tiit jug. Nee na ci la gis xale bu góor bi solul t-shirt yéeg ci kaw soxnaam. Nee na laataa moo xëcc tubayam di gaawantu di daw. Moom mi nga xamante ne nag moom mooy soxna si, ginnaaw bi muy def déclaration am, dafa jékki saay daal di yéeg kenn ci kawam. Nee na dafa yaakaaroon ni nag boroom këram la ginnaaw ba ñoom ñoo tëdd. Waaye li nga xamante ne nag moom moo attiré attention am moom mooy rek benn odeur alcool bu fort bi nga xamante ni sentir na ko. Ci naka noonu ci la xippee ay bëtam rek daal di yuuxu. Moom nday mbilli gi nag di ferrailleur bi, li nga xamante ni nii nag moom lañ ko koy jiiñ, daf ko daal di rek teggee ko laata moo nangu ni li nga xamante ne moom mooy t-shirt baak barre de fer baak bouteille whisky ba moom moo ko moom. Loolee moom moo ko dugal, ba tax na jamono ji ñu ngi koy toppee viol, fas yéene ko présenté procureur tribunal grande instance bu Diourbel. Ca bitim réew nag, foofee ca Italie, benn moodu moodu di doomu Sénégal, moom mi lee jamono ji dañ koo jàpp. Bokk na ca la mu def nag 18 scooter moom la daa dee rek sàcc laata mu ko démonté di envoyé pièces yi fii ci Sénégal. Moom mi lee nag ay atam mi ngi toll ci 46 ans, mu ngi nekk foofee ca diwaanu Segrate ca Italie. Police nag moom mi ngi def boobu la découverte ci benn magasin bu nekk Via Grandi foofee ca Segrate. Bu ñu sukkandikoo nag ci journal bi di Les Échos, moom mi lee ñu ngi ko interpellé ginnaaw ay plainte yu baree bari sax yoo xamante ni ay victimes yooyu les scooters yu ñu sàcc ñoom ñoo ko déposé. Yooyu les moto nag mi ngi ko nëbboon ci ginnaaw magasin bi le. Police itam xam na ne ba muy def perquisition daal dinay gisaale ci biir magasin ba ñetti journal intime yoo xamante ne nii ci biir ay reçu de paiement ak ay notu véhicule à moteur ak seeni valeur commerciale, maanaam la ñuy jar yépp ñu ngi ko mentionné ci biir. Ci benn sac nag ñu ngi ci gis 10 papiers d'immatriculation jëm ci yeneen 10 scooter yoo xamante ni ñu ngi ko sàccoon ci weeru ba juillet bi ci boobule capital. Daal dinañ koy fekk itam foofee ca magasin ba. Jamono ji nag moom doomu Sénégal boobee ñu ngi ko placé en détention di wéyale bi lépp enquête, te bu moyul lekk prison moo ko fay xaar ak ay at yu baree bari yu mu war a tëdd. Accident bu méttee métti ba am foofee ca diwaanu Sédhiou, jamono ji 11 nit ñàkk nañ ci seeni bakken, lu toll ci 22 personnes daal dinañ ci am ay gaañu gaañu yu metti. Yëf yi nag mi ngi xewee ni ki guddik démb bi ay 23 heures di jot ci diggante foofu ñuy wax Diouroup ak Ñongoloor. Loolee mi ngi nekk ci région bu Fatick. Bokk na ci ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken ñett ñi nga xamante ne ñu ngi nekkoon ci camion malien bi.
Ak 8 yoo xamante ni nag ñoom Sédhiou la ñu bàyyeekoo, te ci seen biir sax am na ay tout tànk. Jot nañ cee identifier nag ci ñoom ñooñee ñeenti victime. Bokk na ci ki nga xamante ni rakku jabaru ki nga xamante ni moom mooy chauffeur titulaire u camion ba, benn militaire buy wuyoo ci turu Ibrahima Keita, ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi dëkk foofee ca diwaanu gare routière ba. Ñeneen ñeent ñi ca des ñoom ñu ngi bàyyeekoo Sédhiou. Ba tax na nag foofee ca diwaanu Sédhiou jamono ji moom ci njàqare tiis gu méttee métti la ñu nekk ndax seen doom yooyee ñu ñàkk. Mbokk internet yi, fii la ñu yem ak yéen ci seen ay actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm, incha Allah, ci yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf.